Loolu nawet bu baax, comme ni ko président de la République la waxee, bu bari taw la ñuy xaar. Ku bañ taw yàqal la nag, yow yaay defar, defaru, fagaru. Maanaam fagaru moo gën faju. Xoddiku ca ba nga lakkleegut. Xam nga ne fii nawet day taw. Seelu taw fii rek la am, dañoo cee war a jóge. Ñun dañoo war a wëy di ànd ak taw bi. Xam nga nu muy amee? Mooy te gis nañ ko, te am na ci foo xam ne population, communication, support yi ñu am tey, muy TikTok, muy Facebook, Instagram wala nangam, fa la xale yi dugal li am solo. Liggéeyu ma bu waa ngi nii. Dañ koy génne. Yow nekk ci rek. Publier nangam ne fii ngi yàqu, bu mu la déranger. Fexeel ba déwén, nawetu déwén moom, ku publier wuti wala fi ëpp ci Sénégal gongo la ñuy wax. Te mën naa nekk. Suñu budget tey war nañ ko xool, ñu xam ne problème mu assainissement lañ gën a am. Nawet bu xasee am ba fenn yàqu, taxi yi duñ daw, oto yi duñ daw, parce que day mbir mi day daal di am, liggéey bi yëpp daal di dagg. Te pourtant mënoon nay taw, activités yi continuer di dox. Te bu activités yi doxee, impôt bi gën a duun, keesu état gën a duun. Kon lépp loo xam ne daf ñuy gaañ, nañ ko teggi. Touba, nit ñëpp dañu war a xam ne problème biñ gën a am, te bu ma waxee Touba wax naa fépp, mooy problème mu assainissement. Kon buñ la ko dénkee, muy ko am jom di Cheikh Tidiane Dièye, pour man yëkk day ñeme jam-jam. Mën a jam, ñeme jam. Mooy dañ la jox poste bi gën a wax dëgg Yàlla am nit ñi gën a soxla, nga xam ne foofu boo liggéeyut day feeñ. Te boo liggéeyoon ba mu baaxit, nit ñi mën nañ koo bañ a waxe. Maanaam mi ngi mel ni gendarme yi rek ak sapeur pompier ak takk der yi. Balaa gaa yi xam seen liggéey mooy problème am. Bu problème amut kenn du leen kii. Mais loolu rek na la doy. Maanaam ñu ne màggal gi am na ba mu jot, santuñ la, gërëmuñ la, xamal ne liggéey nga. Maanaam ministre bi yor wàllu assainissement, màggal gi am ba jot déggul turam, na xam ne liggéey na. Fu mu déggee turam, xam na wax mooy liggéeyut, mooy am na fu doxul. Ci moo waxee Touba nag mooy dëkk yépp ci lu demee noonu. Kon man taxaw ne bu ñuy publier, man loolu d'accord ma ci. Bo wóoruma ndax moo ko wax nag. Yaa ma ko wax rek, ma jàpp ne yaa ma ko wax. Bàyyi woon naa nag nit di ma wax ma ci, waaye comme yow la, yow Abdou Khadre, yaa ngi kër gor ñi. Dof dof dëkkoo kër dof yi, man jàpp naa ne boo moom waxee dama ko war a gëm.
D'accord. Mami, gis nañ Macky Sall débloqué woon na 700 milliards ci plan décennal bi ngir xeex inondation yi, mais boobu ba léegi teewut ba tey inondation yi ñu ngi wéy di am. Est-ce que jotul tey jii ñu auditer véritablement 700 milliards yooyu nga xam ne dugal nañ ko?
Mais c'est une question hyper intelligente à laquelle yow da nga koo laaj ba pare tontu sa bopp. Oui, bien sûr qu'il faut que ñu auditer ko, bien sûr que foog ñu gëstu, bien sûr que foog ñu xool tous ces milliards yi nga xamante ne annoncé nañu ko ci wàllum mbënd mi, te chaque année situation bi li ñu dundoon la ñuy dundaat wala situation bi day gën a tar. Te xam nga réew moo xamante ne maanaam ñun du ñu tirer ay leçons ci suñu ay expérience yu passé mooy Sénégal. Ndax président Macky Sall autant dafay demander, dafay investir ay milliards, wax ne boog dugal na ko ci lu mel ni par exemple lu jëm ci wàllum mbënn mi. Autant par exemple nga gis ne BRT bi nga xam ne bi ñu ko inauguré yàggul, mais moo dàq mbënn kuy mbënn Ismaïla Yacine. Te ci Sénégal ngay gis itam ñu ne dañuy xeexu mbënd te inondation, maanaam hivernage, dañuy bàyyi ba mu yegsi, ñu yegsi ci période nawet, ñu boo door a bëgg jóg jël ay mesures yoo xamante ne pour mën a xeex mbënd bi la. Non, alors que dafa am ay zones yoo xamante ne c'est des zones ciblées, ñu xam ne fii at mu jot bu saa yu nawet wi ñëwee askanoo fa dëkk dañuy dund ay dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu bari. Loolee mën naa am parce que tout simplement dëkkuwaay bi ñu dëkk de place su ndox la, amuñu fa droit dëkk. Woy laa on ne travaille pas si li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu évacuation ndox bi. Ndax ndox bi ñëw Dakar faaw ñu sàkkal ko yoon boo xamante ne bu ñëwee du fa taxaw, fa lay jaar directement ci capitale boo xamante ne daanaka ab géej moo ko wër. Te boobu ba léegi mënuñu fexe ba ndox bi saa yu tawee rek mu mën a taa tak benn point boo xamante ne du fa avancer. Alaaji saa yaa ngi dégg, loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ne malheureusement dafay tere ngir Sénégal askan wi mën a noppalu ci lu jëm ci wàllu mbënn bi. Donc je pense que aussi di jël ay initiative yu mel ni dëgg la, dëkk boo ko dee defar infrastructure yu baax ca la bokk. Ndax loolu mooy voie de développement yi nga xamante ne fa nga war a mën a jaar. Mais infrastructure yooyee bu nu ko dee tabax war nañu sóoraale ne ci dëkkub nawet la nu ne. Am na ay weer yoo xamante ne bu ñu ca yegsee ben ndox mi dafay bari, te ndox moom itam warul taxaw ci tali yi. Mais da ngay gis Abdou Khadre, loolu yëpp dañu koy xam. Man j'ai l'impression que réew mi bu ñu dee defar dañ dee tudd xaalis ak i milliards, mais en réalité après du nu mën a rendre compte askan wi, parce que tu te demandes est-ce que ñii def nañu étude de sol balaa ñoo tàmbali li nga xam ne moom mooy ay construction? Est-ce que sóoraale nañu ne bu ndox bi ñëwee par exemple, comment peux-tu comprendre BRT milliards yi ñu ci wax yëpp, mais bu taw bi ñëwee Boo moytuwulee BRT bi day taxaw, dootul daw, te BRT bi bus électrique la, te ndox ak courant àndul.
Ànduñu.
Loolu yëpp yow doo ko sóoraale ci am dëkk. C'est-à-dire, et pareil pour terre bi, pareil pour ay yenn localités yu mel ne ay Kër Massar, yenn région yu mel ni Kaolack ak yeneen ak yeneen. Pour man ab cuune dëgg la nu fa nekkee woon ak ñàkkum xam-xam, di jël ay milliards di ko dugal ci loo xam ne réglé wul benn problème. Il faut solutionner ces problèmes là. Gis nga, bu dul woon teg sax journée citoyenne yi ñu initié, nga xam ne permettre na ñu bàyyi yenn habitudes yi, mooy ne di jël mbalit yi di ko sotti ci égout yi ba muy fatt, ba ndox bi du am fu mu jaar. Bu dul woon teg lu ñuy set setal yenn kii ba nga xam ne dinañu permettre dëgg-dëgg kubéeru égout yi nga xamante ne weñ yi, ferraille bi dañ ko doon sàcc di ko jaay, ak yeneen ak yenn attitudes yi ñu mën ko bàyyi. Bu doon woonte am na ay action citoyenne yuy jëm pour yee askan wi, tout simplement pour leur dire que am na loo xamante ne bu ngeen ko jëfee, bu ndox mi ñëwee da leen di sonal. Alassane Ouattara a réussi quelque chose d'extraordinaire ca Abidjan et Côte d'Ivoire gi mu ne, mooy ne Côte d'Ivoire ku ne xam ne nam fay taw tawu ko fii Dakar, mais ndox mi du taxaw fenn. Non seulement ci suuf si ndox bi dina ko naan, mais bu dee ci tali bi également utal nañ ko ay yoon yi nga xam ne fa la ndox bi war a ne. Ndox bi lu mu bari bari, tu restes quelques minutes, ci saa si dafay mel ni comme fii mosul woon a taw. Loolu nag du génie, nekkul lu exceptionnel. Pour man, il faut juste que ñu étudier ci lan la ñu ne. Buñ dee dugal xaalis, ñu dugal ko ci li nga xamante ne moo ko jar. Te il faut aussi ñuy rendre compte askan wi. Sànq saa dafa wax lu am solo, mooy ne transparence boobu ak kàddu dëgg googu dañ koo gën a war a wëyal diggante autorités yi jiite ak askan wi ñu jiite. Ñuy war a mën a xam nag dëgg-dëgg investissement yi ci la nag lan lay dugg, ndax li wóor ba wóor mooy opposition bu bees bii ma gis mu judd, nga xam ne mbili mbàcc am nañ la nuy kaas. Ñooñu da nga war a def de telle sorte que point boo mënti dugg ak lépp mënti investir, nga war ko mën a justifier. Te wax naa ni tous nos ministères, ci budget yi ñu leen di votel, parce que voté la guñu leen budget tout simplement ndax ñoom demaguñu Assemblée nationale. Donc budget de fonctionnement ministère yi passé moom la ñuy wéyal comme état égal continuité. Mais war nañu kenn ku nekk ci ñun, boo ko duggee ci site ministère bi, nga consulter li nga xam ne moom la ministre bi di liggéey, consulter également yenn yi nga xamante ne xëy na jot nañ ko def ci ay avancées. Loolu c'est une chose tellement normale que population bi ñu am di population Sénégal, chaque Sénégalais am na droit à l'information boobee. Waru wuti sax li Abdou Khadre war a dem gëstu ji, wala li Mami war a mën a indi, wala li Saa Wolof war a mën a indi ci plateau. Donc vraiment, pour man, Sénégal, on arrivera vraiment à sortir la tête hors de l'eau bu nu réussir ba trouver solution bi nga xamante ne mooy tax ndox bi bu tawee mu bañ a des Ndakaaru, wala boog ñu jaarale ko ci yoonu géej gi, wala trouver une solution pour que mbënn mi jeex, parce que mbënn mi li muy yàq moo ëpp lu muy defar. Non seulement day tere ay askan ñu dund aisément, parce que ci ndox mi la ñuy ne, te ndox boobu jur na ay moor, ndox boobu indi na ay xeeti jàngoro, ndox boobu am na lu bari loo xamante ne daf ko yàq ci askan wi, dëkkuwaay ak yeneen ñu topp, ba nga xam ne vraiment on espère que gouvernement bi di ñëw dinañu trouver ay solutions yu durable ba nga xam ne mbënn meek inondation, ça va être une longue histoire wala histoire boo xamante ne dañ koy wan gannaaw.
D'accord, histoire bu ñu wanagul ginnaaw, mu di la reddition des comptes bi nga xam ni son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye annoncé woon na ko, mais.